Émission jubbanti, di nuyu waa kër gi yëpp. Si li ko dalee si kilifa gi ba ci ñëpp, fii moom ñëpp kilifa lañ. Même ñu ndaw ñi sax kilifa lañ. Coono yi ngeen daj yëpp gis naa ko. Waaw, coono yi ngeen daj yëpp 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 gis naa ko. Mujj gi sax daa mel ni nekkatul 313, mais problème mu Grand Dakar la. Waaw, lépp gis naa ko vraiment, Yàlla rek moo leen di fay. Ma am mbégte bu baax nag bokk ak plateau bi suñu soppe al imam, imam Hassan. Moom alhamdulilah comprendre na lépp. Comprendre na lépp. Waaw, waaye yéen jàmbaar ngeen, amu leen morom. Wax bi ma duggee ci prison bi, yéen laa njëkk a xalaat ne jàmbaar ngeen. Jàmbaar dëgg ngeen. Yéen ñi njëkk a dugg kaso ak kaso yi ni mu wuutee, parce que yéen seen kaso da ngeen faa dugg te seen ëllëg kenn xamu ko. Waaw, situation yi ngeen demee prison yu métti la woon. Moo tax bi ma demee foofu dama leen gën a naw, gën a xam seen njàmbaar. Loolu yëpp nag yal na ko Yàlla def fi misaani xasanaatikum. Haj Bekkaay mi nga xam ne daanaka bi ma nekkee ci biir moom moo ma nekkuloon ci biti. Waaw, daanaka képp koo xam ne yaa ngi doon jokkoo, moom nga doon jokkool ak sama rakk Jibril. Ñoom ñoo nekkoon di toppatoo yenn mbir yeeg lépp, coono yeeg yëpp daal ñoo ko gàddu. Waaw, waaye lépp bànneex la rek, lépp bànneex la, lépp sant Yàlla la. Comme ni ma ko waxee keroog, affaire yi moom dañ cee sant Yàlla, gërëm ko ci. Am ci xol bu sedd, xol bu neex, mbégte. Waaw, amul kenn koo xam ne mere naa la ci man, amul. Waaw, wax dëgg Yàlla, lépp rafet na, lépp rafet na. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla nangul rek, nangul bépp jullit. Donc loolu laa mënoon a bëggoon a tàmbale.
Macha Allah.
Nuyoo ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp. Marhaban bikum.
Macha Allah.
Ayca imam, fu mu toll nii moom taar fakal la, defe naa ne bi nga demee, cofeel gi ak mbëggeel gi sénégalais yi am ci yow, xamoon nga ko, waaye defe naa ne gën nga koo xam.
Waaw, Haj Vito, sénégalais yi sama diggante ak ñoom dafa am cofeel goo xam ne moo ñu boole. Xam nga man ñaare ñi ma xam ñu bëree bëri ci sénégalais yi, dañ ma xam ci wax ci yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Waaw, dama jàpp ne sama cofeel ak ñoom li ci ëpp foofu la jaar, maanaam bëgg gi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit li ëpp ci samay waxtaan ñi siiwee ma ko ci àddina ci wax ci yonent bi ci la jaar. Cofeel googu noonu nag moo nekk sama diggante ak ñoom. Dëgg la, xëy na politique dafa xew, révolution bi bi mu juddoo aussi, position yi nga xam ne am nañ ko tax ñooñu jural ñu ay soppe yoo xam ne position yi ñu jël foofu la jógee. Waaye li ma jàpp mooy ñi ëpp ci sénégalais yi dañ ma bëgg ndax yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu moom xam naa ko. Léeg-léeg sa nga gis benn soppe boo xam ne danaan la su ma sañoon doo wax ci politique, da ngay continuer rek wax ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc loolu la. Waaye sa xarit dëgg, balaa nga koy xam wala balaa nga koy gën a xam mooy nga toll ci jafe-jafe. Waaw, man réew mi wax dëgg Yàlla, fan yi ñu ma téye daal, dëgg-dëgg daal teg nañ ma fu ma yeggul. Waaw, gis naa ci ñoom mbaax goo xam ne yéem na ma. Section de recherche, nit ñi ni ñu doon ñëwee dafa yéeme, dafa yéeme. Waaw, laajal bekkaay bu ñuy demee ñiy ñëw, bi ñuy demee ñu kenn kenn amatul jàmm. Waaw, te loolu daanaka réew mi yëpp la. Li woote ci ay kilifa diine ci kër yëpp nag, kër yëpp, ku nekk la nga xam wax nga ko, la nga xam def nga ko. Dégg nga, association islamique yi ci biir réew mi, kenn kenn desul. Loolu nag dama ci sant sama borom, di ñaan Yàlla rek subhanahu wa taala, Yàlla di ñu saxal ci dëgg. Waaw, te liñ jàpp ne mooy li ëpp solo ci àddina muy bëgg yontu Yàlla Muhammad, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax dëgg Yàlla, cofeel gi foo ko natt weesu na ko. Fa ma demoon aussi loolu laa fa fekk. Prison bi ba ma yeggee, wax dëgg Yàlla, War ma ji ma gis te nit ñoo xam ne yaa ngi leen di doog a gis, yaa ngi doog a dund ak ñoom, gëmewuñ la, ñu mel ni ñu lay bëgg a for wan worma, respect dëgg-dëgg moom laa gis ci prison bi ñëpp nag. Waaw, cofeel gi daal ak mbëggeel gi foo ko natt weesu na ko. Waaye loolu, comme ni may wax rek, ñoom ñoo baax, ñoom ñoo baax. Yazunnuuna fi xayran wa ma bi min xayrin walakinni abdun zalumun kama tadri satarta uyubi kulliha an uyubihim. Waaw, wa hakada. Waaw, yazunnuuna bi xayran, danoo jàpp ne man damaa yiw, wa ma bi min xayrin, te man baaxuma. Waaw, Yàlla nag mooy suturaal jaamam. Lakinni abdun zalumun kama tadri, jaam bu mën a mooy boroomam la, waaye Yàlla xam na. Kon ñu ngi ñaan Yàlla an yasturana fawqa al ardi wa an yasturana taxta al ard wa an yasturana yowma al ard. Yal na ñu ko Yàlla defal. Yàlla suturaal ñu ci kaw suuf, suturaal ñu ci biir suuf, suturaal ñu keroog bi ñuy dajeek suñu borom. Yal nañu Yàlla suturaal. Waaw, sant daal, wax dëgg Yàlla, cofeel googu nga wax, ñëpp a ko seetlu. Waaw, ñëpp daal ku wax daal li ngay wax mooy Al Amine, man Sénégal yi ni ñu la bëggee daf maa jaaxal. Man leen man mi jaaxal na ma. Wax dëgg Yàlla jaaxal na ma trop.
Mais ñëpp dañ doon wax ne imaam, kaso gi waroo fa dem ak wér-gi-yaram geek xeetu mbir yu mel noonu. Ñëpp it ragalaloon la mbirum wér-gi yaram. Ba ñu la tegee loxo it, ñëw bëri dañ la doon xalaatee côté boobu, ndax ba nga demee côté boobu am nga ci coono ak wér-gi yaram?
Waaw, sonn naa fa nag, sonn naa fa trop, parce que xam nga boo wooree, dégg nga, te daan nelaw yenn heures yi nelawuloo. Xam nga man, comme ni ngeen xamee, ñi ma xam ñëpp xam nañ dama am problème nelaw guddi. Man suba teel laay nelaw. Jëm boori midi yooyu noonu. Nga fanaan nelawuloo, xëy dem yandoog ñoom. Ñoo xam ne dañ lay auditionné ba ngoon jot, dañoo dog sax dog, continuer waat ci enquête yi, enquêteurs yi continuer. Biir enquête bi sax, bi ñu may enquête, maa ngi nelaw. Mujj question yi ñu may laaj, bi ma koy tontu maa ngi nelaw. Ba liet naa bu baax bi naan ma: "Imaam, yaa ngi nelaw de." Ma ne ko: "Non, damaa sonn." Parce que dama heure yi ma waroon nelaw, nelawuma ko. Donc coono boobu moo ma jàpp nag ba ci guddi gi affaire bi daaneel ma. Waaye ñu yóbbu ma infirmerie, section de recherche, daanaka guddi gi fa laa ko def. Waaye bi ñu ma defaree garab yi ma waroon jël, waaw, après bi Alaaj Mbàkke ñëwee, sëñ Mbàkke Silla, moom garab bi mu nga xam ne man xamoon naa ne moo may faj, moom moo ko mënoon indi. Waaw, parce que boobu maa ngi ci loxo yoon. Waaye ci guddi gi fexe na moom ak honorable député Omar Bamba Diop ak Serigne Bara Ndiaye, ñoom ñoo ñëw section de recherche ci guddi gi wutal ma garab yooyu. Fexe ba garab yi ma jël ko. Garab yi bi ma ko jëlee rek ci laa nelaw. Parce que affaire yi aussi, boo nelawee normal rek, Yàlla mën na la dimbale nga am jàmm. Donc coono boobu rek moo ma jàppoon. Mais bi ma noppaloo rek, amatuma benn jafe-jafe. Bi ma noppaloo daal, jël garab yi ma waroon jël, ci laa am jàmm, wax dëgg Yàlla.
Am na ñu ne wax ju rëy jooju ñu dégg, ñoom ñu ne loolu lu rëy la, nit waru ko wax, waxi terroriste la ak yooyu. Waaye li taxoon nga sañ koo wax, li nga ànd ak Ousmane Sonko la.
Déedéet, xam nga maa ngi wax ne man Yàlla dafa yor ay dogalam. Mosuma woon xelaat ci àddina ne man dinaa dugg kaso, te ci régime Diomaye ci lay duggee kaso. Loolu xelaatuma ko woon. Parce que man la ma wax ci jamono Macky Sall, wax dëgg Yàlla waxuma ko. La ma wax ci jamono Abdoulaye Wade ba léegi waxaguma ko. La ma wax ci jamono Abdou Diouf ba léegi waxuñu ko. Xam nga ñun léegi, yéen xale yi da ngeen di foog ne ñun suñu combat yi léegi lañ koy doog a tàmbali. Mais ñun suñu génération yëpp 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 dañ ko xeex. Amul benn combat bu nekk ci dëkk bi bu tolloog suñu jamono, suñuy at may ñu ko lu dul participer nañ ci. Waaye yooyu yëpp foogoon nañ ne danañ dem kaso ci jamono yooyu, waaye Yàlla di ñu suturaal. Waaw. 16 février bi amoon 94, man ñi ma àndaloon ñëpp lañ jàpp. Tout le monde, waaw. Ñu nekkoon Baobab fii nii, dégg nga, ñëpp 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 lañ jàpp. Yàlla ci dogalam man rek lañ jàppul. Man maa mujj di leen yóbbul añ fi ñu leen bi ñu leen dencee. Donc loolu boo ko dundee, Yooyu yëpp ay kaso yu taxawoon la, Yàlla musal la ci. Abdou Diouf aussi, Ablaye Wade aussi noonu la mel. Ablaye Wade daanaka ñun si ñu ko gënoon a sonal ci bañ ci yenn taxawaay yi, di organiser ay manifestations, affaire l'homosexualité 88 mooy bi ñuy dóor dóor yu métti ci biir grande mosquée. Yooyu yëpp ñun ñoo ko organiser woon. Donc Yàlla di ñu musal ci kaso yi. Macky Sall, bés bu Yàlla sàkk nit ñi naan ma dina la jàpp. Waaw, ba ñu boole ma si ñi nga xam ne dañu ne bu ñu wàccee aéroport Dakar ñu jàpp leen, ñu nekk bitim réew. Waaye loolu yëpp Yàlla di la musal, Yàlla di la musal. Moom laay wax keroog, ma ne plus de 30 ans, astaghfirullah, 20 ans maa ngi doon xaar kaso. Waaye nag mosuma woon xalaat ne ci régime bi ci lay dugg kaso. Waaye lépp dafa aju rek ci dogalu Yàlla, ci dogalu Yàlla. Du problème mu wax pour man. Parce que bu dee wax yu tàng, wax naa ko bu yàgg. Li ma ci wax ci Macky Sall, ñu bari waxuñu ko ci. Ci jamono imam Alioune Badara Ndao bi ñu ko jàppee, à part Sidi Lamine Niass, gisuma ku ma gën a jël position ci réew mi ci défendre ko, amul. Ñëpp kenn ñi mu koo défendre. Même ay ilimaan, ay kilifa diine, dañu ma doon woo naan ma bul ko défendre parce que li ngay def wóorut, dañ la ciy taqal. Man leen mais dëgg Yàllaa ko moom, kii liñ ko tuumaal du dëgg, du terroriste. Waaw, ñi ko ko tuumaal dañuy tappale. Ma défendre ko. Yooyu yëpp ay kaso yu ubbeeku woon la, te dama ko doon waajal, foogoon naa ni dinaa ci dugg, mais Yàlla dogalu ko woon, parce que boobu dama jàpp rek ne ku ñu tooñ la, ku ñuy néewal doole la. Naka noonu même bi nga xamee ne projet bi ñëw na, Ousmane Sonko ñëw na, mais tax na commencement bi dugguma ci yi ma doon jàpp ci suuf laa ciy jàpp di wax ak nit ñi. Imaam Assane mii, Yàlla xam na ne mën na ma seede, daan nañ waxtaan guddi lu yàgg. Boobu moom mu ngi dugg di wax, boobu man waxaguma sax yenn position yi jëlaguma ko ci kaw. Mais biñ demee nag ba dossier yi ëpp nag, nga xam ne tooñ gaa ngi jéggi dayoo, ci lañ ne lii duñu ko seetaan, jël engagement yi. Waaye Yàlla, ñëpp dañ ma daan wax ne ma lan moo tax Macky Sall tëju la. Samay mbokk bitim réew, fu ma dem loolu lañ may wax. Donc foofu lañ ko yaakaaree woon, bu dee ci wax ak lépp, ñu foofu lañ ko foogee woon. Waaye fii nag xëy na fii la ko Yàlla dogale. Te waxuma fi lu kenn waxul. Waaw, li ma wax xam-xam la. Li ma wax ñëpp wax nañu ko. Waaw, ñëpp wax nañu ko. Dañuy aar Sonko. Dañuy aar projet bi. Dañuy aar kii bi, révolution bi. Loolu ñëpp a koy wax. Loolu ñëpp a koy wax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag comme yoon dafa gis ne li ma wax moom ëpp na, ba mu daan ma ci. Yoon nee na li ma def daa ëpp. Ba mu daan ma ci, nangu na, baax na. Parce que tamit gis nga Vito, doomu aadama yi dañuy léeg-léeg dafa am loo xam ne mën nañ ko régler sax te du coow, coow du jib. Gis nga bi ma defee conférence bi Thiès ba pare, wax naa ko keroog, sama xarit Mouhamad Baro daf maa woo ne ma nii nga waxee de, yàqkat mën na cee jël, mën na koo jël, am nu mu ko interpréter, su ma sañoon nga xoolaat ko. Mais bi ma fa jógee ñëw kër Alaaji Omar Seck, Alaaji Omar dama yegg si rek mu ne ma lii nga wax yàqkat mën na cee déggee leneen. Mooy sama xaritu benn bakkan. Waaw, na nga ko corriger. Ma ne ko bu ma demee 313 jeudi dinaa modifier waat wax ji. Xool neneen nu ma koy waxee. Parce que ñooñu moom xam nañ ne ñoom man defar rek laa bëgg. Bëgg sama réew rek moo ma ñor. Bëgg révolution bi rek moo ma ñor. Bëgg le guide de la révolution rek moo ma ñor. Ñoom xam nañ yéene bi ma am. Ñu ne ma da nga koy waxee neneen parce que yow jàngalekat nga. Ma ne El Hadj Omar Seck, su ma demee jeudi dinaa ko rectifier. Dégg nga, xoolaat ko bu baax a baax, parce que tamit ñoom li ñu nit ñu bari li ñu xamul, ñun dañuy am nit ñoo xam ne duñ ñu seetaan. Bu ñu juumee tey, suba mën nañoo ñëw ne dañoo juumoon. Maanaam ñi ma woo dañoo yàkkamte rek, mais bu ñu ma bàyyi woon, woowuñu ma, dama doon ñëwaat jeudi ne léeg-léeg ni ma ko waxee woon, peut-être am na ñu ko déggee nii, mais lii laa bëggoon a wax. Loolu yéene boobu amoon naa ko. Donc wax ji mëntu rëy, mëntu ëpp. Beneen bi Vito, xam nga da ngay dégg ñu taxaw naan imam ba mu doon def conférence de presse. Loolu nekkutoon conférence de presse. Conférence religieuse la woon. Conférence bi Thiès la woon. Dégg nga, Pastef bu Thiès ñoo ko organisé woon. Thiès Nord. Waaw, keroog bi may dem ak Haj Bekkaay mi ñoo ànd ak sama doom jee Seydina Ali. Waaw, Aliou sax maa ngi koy wax naan ko Aliou, Mais gars yi si réew yow maa ngi ànd ak yow, ñu jàpp ma bàyyi bàyyi bàyyi, te yow yaa doon dawal, kon koy war nañ laa jàppaale.
War nañ koo jàpp, jàppaale Bécaye mi
Non, Bécaye sax kenn du ko jàpp, mais Aliou laa bëggoon ñu indil ma ci prison bi mu wéttali ma. Comprendre nga? Donc conférence la woon. Te ñaari thème la woon presque. Benn bi ku nekk ci jàngu bi moo def première partie bi, ma def kii bi. Xam nga ci biir conférence bi, Vito, boo xoolee maa ngi ciy wax sax ne école du parti dafa war a am. Parce que léeg-léeg nit am dérive ci wax. Xale yi léeg-léeg du ñu am formation ci ni ñuy communiquer. Mais école du parti moo lay wax kañ ngay wax ak lan ngay wax ak naka nga koy waxee. École du parti bu Pastef dafa war a dund pour ñu former nit ñi. Bu ko defee dérive yu bari ak nit ñi ni ñu leen di condamner, ni ñuy waxee di ëppal, dinañ ko mën a régler. Loolu ci biir conférence bi laa ko wax, même conférence bi. Donc ku wax loolu ñu taxaw naan appel à l'instruction la xawma yu dem wax yooyu noonu. Dañoo tàmm wax yu rëy. Wax yu rëy. Te man dama leen di wax toujours ne ñun li ñu jàpp gëm ko mooy dañuy convaincre nit ci ay argument. Dañuy convaincre nit, haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Walillahi alxujjatu albaaliga. Dégg nga, ñun loolu la ñu gëm. Parce que jaay doole ak violence, pour man ñi amul argument ñoo koy def. Arme des faibles lañ koy tuddee. Ñoom ñooy jëfandikoo armement, ñooy jëfandikoo kii, parce que li armement di mën a régler bëriwut. Boo jëfandikoo arme bi aussi, ci dialogue bi ngay mujjee. Comme la ngay mujjee, su yeboo nga njëkkee ko. Man daanaka ba ma duggee ci média ba léegi, ku ma xam discours boobu ci la débat yi gën a rëy, gën a métti ci Sénégal, participé naa ci. Ak Sénégal yëpp teg ci seen bët. Man loolu mooy sama méthode, loolu laa xam. Donc waaye nag comme yoon lii la gis. Vito, xam nga man maa ngi doog a dem ci yoon. Ba ma juddoo ba léegi.
Musuñ laa porter plainte?
Musuma dem commissariat. Kenn musuma porter plainte.
Xanaa ut carte d'identité ak yooyu.
Est-ce que sax yooyu man police laa koy wutee? Parce que man carte d'identité bi ma mujjee woon, dañ doon bind ca école ba. École ba laa ko wutee de, ca école ba. Donc man musuma dem, dégg nga, musuma dem ci yoon, du police du gendarme. C'est la première fois ci nguuru Jomaay gi laa demee kaso.
Ci nguur gi nga doon xeexee, wala gi nga doon xeex pour ñu yegg si feeg yooyu.
Waaw, mais xam nga tamit loolu sax damay wax ne xam nga dem gi dafa am lecture politique. Dégg nga, mën nga ko lire ci ñetti dimension, waaye boo ko xóotalee ba xóotal. Bugguma ko jàngat jàngatu politique. Mais man maa ngi xool li nga xam ne moo ma ëppal njëriñ. Mooy ma nangu dogalu Yàlla. Gëm ne lii lu muntu ñàkk la. Bi ma ko xóotalee ba xóotal ko, ci laa ne nag man damay sant Yàlla. Li Seydil Hadj Malick wax: wa radini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu yallahu. Man foofu laa taxawee ci situation bii nii. Bañ ma woowee ba na may génnee, mbégte rek laa am, kontante, sant ci Yàlla bu baax. Ñi ma doon enquête, nit ñu baax lañu. Ña ma jàpp di ma yóbbu ca parquet ba, yoon bi nit ñu baax laa gis. Procureur ya, avocat ya, garde pénitentiaire ña ma fa nekkal, ñooñ ñëpp ñëpp ñëpp, ku nekk gis naa ci yow mbaax goo xamante ne nii mënumaa def lu dul sant Yàlla ci lii. Donc amul dara lu ma ci naqari.
Mais am na wax joo ci dégg mu naqari la, wala quelques interventions yoo dégg ak xeetu mbir yu mel noonu lu la ci naqari?
Waaw.
Am na ñu tam ñu naan lan moo tax Ousmane Sonko wala ñoom Diomaye seetaan ba ñu tëj la ak xeetu mbir yu mel noonu.
Waaw, déggoo li ma la wax, man dama ne damaa sant Yàlla ci kaso gi. Xam nga nag nit ñi dañoo bëgg a compliquer ay
Waaw, léegi mën nga sant Yàlla, mais du tee nag nit ñi laajte ay questions.
Waa nit ñi, waa nit ñi Waa nit ñi suñu amee li ñu bëgg a wax.
Parce que yow, bu dee nit ñi dañoo amoon naqar nekk fii di mer, ñii di périer, ñii di naaw, yow mañ doon amal naqar nga génne dara naqari wala.
Dara naqariwu ma de.
Waaw, kon mooy nit ñi amoon naqar.
Waaw, dafa ndànk nag, ku ci am looy wax nag, ku ci am looy wax nga waxal ko sa bopp. Te nga assumer ko. Man li ma mën a wax, man nga xam ne moom laa gëm di ko dund, mooy bànneex laa am ci jàpp gi ma jàpp. Waaw, mbégte laa am ci jàpp gi ma jàpp. Diggante bi nit ñi ma fi xam, damaa am ci ñoom cofeel, am ci ñoom yërmande. Xam ne ñii tey xam leen lu ma am su amal solo la sama àddina. Barke alxuraanul karim, ba may teg sama tànk ci biir Rëbës, mbégte laa fa duggee. Ba may génn tamit mbégte laa fa duggee. Man sentiment boobu laa am.
Mais imam, kuy dem kaso di bëgg tamit?
Ah, man de bëgg naa.
Ah, yow imam, yow xanaa da nga am daraay walliw ci dara wala dara?
Amin, amin, mais damaa bëgg de.
Wala loo nuy nëbb wala yooyu.
Damaa bëgg de. Ñi ma xam ñi ñëpp xam nañ ne bëgg naa. Bëgg naa de, bëgg dëgg laa def. Ba may génn sax damaa triste.
Da nga bëggoon toog foofu.
Ah, en tout cas sama xol a nga fa moom, parce que ña ma fa fekk bëgg naa leen bëgg goo xam ne wax dëgg Yàlla, su ma sañoon du ma leen bàyyi ci biti. Su ma sañoon ñoom ñëpp dañuy ànd génn.
Kon ki jël sa vidéo, jaxase vidéo.
Dagg ko.
Loolu tam méttiwul?
Baal naa ko.
Moom baalu la de, ndax moom assumé na.
Waaw, bu waaw, baax na, ku ko mën a def baal naa ko. Xaw ma sax kan la, jëm ma ko toppatoo. Lu waay def rek man te mu aju ci man ci lii, toppewuma la ko, baal naa
Mais ñàkk a dem gi ñu gaañee, ñàkk a dem seetaan intégral bi tamit, loolu it?
Baal naa leen ko, amul benn problème. Waaw, ñama atteeg ñëpp baal naa tout le monde.
Juge bi, jugement, xeetu jugement.
Xëy jugement baag la fa xew ak ca tribunal baag yëpp baal naa leen, jàppaluma kenn dara dara dara.
Imam, ñi est-ce que nappuñ la?
Ah, baal naa ñëpp de.
Mën na am dañ laa napp de.
Non, xam nga.
Est-ce que nappuñ la mu ne la boo génnee waxal lii yow?
Vito, xam nga man wax dëgg Yàlla damaa bëgg rek mbir yi ku nekk fa nga toll ak ni nga ko gisee nga jàngatee ko noonu. Mais man yi sama yëg-yëgu bopp la boo xam ne foofu laa toll. Amul kenn ku ma si jàppal dara. Li ma ca neex ak la ma ca naqari yëpp daa mujj neex ci man. Bànneex la doon ci man. Nit ñi nekkoon ci biti di sonn daal, ñooñu moom xelaat naa leen, te ñooñu tamit maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, coono yi ñu daj jamono yooyu, coono yi rëy na, métti na. Waaye maa ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Di leen masawu ci coono. Sama xol dafa set, maanaam sama xol bi dafa laab. Yàlla moo ma ci dimbale, aw ma mënumaa jàppal nit een. Man li may wax ak yow, dama koy wax ak yow ba mu leer. Bu paree rek jeex na, jeex na. Ñoom jàpp nañ la loolu la yoon waroon def, def na ko. Ah, jeex na. Waaw, jàng la. Parce que man dam keroog bi ñu may àttee, maa ngi xalaat ne ah, ndeysaan, ndeke àtte dafa am solo te Yàlla day àttewaat. Man maa ngi xalaat ëllëg bés penc bu Yàlla di àttewaat yi ñuy àtte, ci laa doon xalaat. Parce que damaa xam ne léeg-léeg ñu àtte nit, àtte boo xamante ne nii nit ñu bëri dinañ poser question. Dossier yu mel noonu nag faaw Yàlla àttewaat ko keroog bés penc. Donc man foofu la sama xel mi nekkoon, maa ngi doon xalaat àllaaxira, àtte yi ni mu war a mel, dossier yi ñu war a àttewaat. Man ay question la ma jural. Ak ubbil ma buntum njàng. Waaw, kenn defuma dara. Waaw, lépp sant Yàlla.
Ayca, kenn defu la dara, lépp sant Yàlla. Mais am na benn wax.